Waa Ramifa Tem Série Karma, ñu ngi ni nuyu di leen béggawaat bu baax a baax a baax te di kontaan si seetaan bi. En vraiment kontaan nañ si yéen. Mais nag gars yi, dafa mel ni yéen a ngi gis Abu de. Waaw, Abu daal moom nee na dafa fas yéene takk ay bagaasam ne fes ne menteng daal di génn Sénégal. Su génn Sénégal daal di dem feneen nga xamante ni su génnee Sénégal kenn dootu ko mën a gis ba koy tëj. Waaye nag Abu nag mi ngi toog ak gangam bi ñuy waxtaan nan la war a def ba génn dëkk bi. Nee na daal moom faaw ñu utal ko xaalis, suñ ko utalee xaalis mu mën see paas dugg avion ne mes daal. Waaye Abu gangam bi nee nañ ko loolu mënta yombee noonu nii ak nii. Mais Abu su fi amaatee une semaine moom, est-ce que duñ ko jàpp? Parce que nag soo xoolee ba tey ba mu faatee Virginie ba tey rek mu am un mois su ko ëpp sax, ba tey kenn jàpp ko. Waaw, loolu moom commissaire moom côté boobu mi ngi commencé échouer. Commissaire moom ñi sax ñi ngi koy wax naan commissaire enquête bi dafa yeex vraiment. Commissaire enquête bi yeex na. Abu faat na Virginie yàgg na, yàgg na, yàgg na torop torop. Te pour man mbakken moom soo xasee ba faat xoolal kenn waratu may sax une semaine ngay taxawal si dëkk bi nu mu la neexee. Te soo xoolee Abu nag moom ba mu fàttee ba tey mi ngi dund du mu ko neexee. Waaye nag ñoom bàcc ma sàmba, ñoom ami, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi koy xeex, ñu ngi koy xeex pour mu dugg kaso. Waaye daal moom commissaire daal moom enquête bi moo yeex ba tey Abu mënta dem kaso. Waaye nag commissaire moom bis bu dof dof ba Abu dem kaso, non, commissaire bis bu dof ba Abu génn Sénégal, ndax dinañ ko mën a jàppaat? Waaw, gars yi moom fii su la bëggee jàpp, soo nekkoon si kaw asamaan di sax dañ la fay fekk ko. Waa Abu daal moom nee na naka gars yi utal ba paas mu daal di génn Sénégal dem yoonam, nga xam ni suñ ko seetee duñ ko gis te duñ ko mën a jàpp. Abu mi ngi nax boppam de. Waaw, mi ngi nax boppam vraiment. Parce que su génnee Sénégal ba ñu commencé enquête bi ba ñu xam ni moom moo fàtte Virginie dëggantaan, suñ ko bëggee jàpp mën naa wax ni fu mu mënti nekk dañ koy jëli, te suñ ko jëlee suñ ko jàppee day gën a métti si moom. Pour man su toogoon te mu fësal ni moom moo faat Virginie, dem si commissaire wax ko ko, nangu ko ko, bu boobaa sax daan yi mën naa xaw a yomb. Waaye bu dee dafa génn Sénégal nag dem feneen, nit ñi dañuy xam ni nii mu def moo ko tey, nit ñi dañuy xam ni dafa bëgg a sonal gars yi, nit ñi dañuy xam ni kon kii dañ ko war a daan sax dañ si yokkaat leneen leneen mu gën a métti si moom. Abu daal moom bis bu génnee Sénégal daal moom na xam ne suñ ko jàppee dinañ ko indiwaat fii, te suñ ko indiwaatee dina gën a métti, dina gën a métti. Soo xoolee papaam nee na ko doo génn, ñëpp nee nañ ko doo dem, mais moom daal nee na dafa bëgg jël yoonu boppam génn Sénégal parce que moom kaso nii ak nii bëgg ko, bëgg ko. Waaw, ab bànni moom ban lay ban si kaso? Abu yow bànni nga, yow Abu yow bànni nga, lan ngay ban si kaso? Yow kay soo xasee ba faat bakkan moom jàppal ni kaso moom mooy sa kër, kaso mooy sa néeg. Kon Abu kaso mooy këram, kaso mooy néegam. Waaye nag ba tey duggagu fa, loolu nag moom jaaxal nañu torop torop gaay.